La ilaha, la ilaha illallah Faal, Maam Seera Faal, yaay Baabul Muridina.
Mbokk Sénégal, mbokk àdduna, li ngeen doon wër feeñ na, jaaxle jeex na ak seen cuuraay Touba Ndigal ñëw na. Ma ni la da ngaa bëgg ay cuuraay, ay parfum, ñëwal seen cuuraay Touba Ndigal. Loo musul gis fii rek nga koy gis ci xeetu cuuraay yu neex, yu raar te am solo. Ma ni la cuuraay yi am nañ cuuraay oud, cuuraay bintul arabia, cuuraay nasura, ñoom busura, sadaat ba ci nàkkal jidda. Waaye benn du gowe yi, am nañ gowe saaf, gowe VIP, cuuraay tusni xalifa. Waaye parfum yi, ma ni la am nañ parfum malikul arab, galid, parfum nasura, ñoom xalifa. Ma ni la parfum original boo ko bëggee ñëwal seen cuuraay Touba Ndigal. Ñi ñëw ci lotion yi kon jeexul, déedéet, am nañ ay lotion maxjaan, ay nextiix, daaru xuddoos, am nañ sutura, waaw waaw, parfum bu bëri sutura. Waaye benn du sayful islam. Waaye tamit boo fi dikkee da nga fiy fekk zilka, ñoom amisante dox. Am nañ aussi ay jàllabi yu neex ci yaram, ay huile de massage. Mën na la lépp loo soxla ci wàllum cuuraay, parfum. Waaye jeexagul de, am nañ ay plateau, plateau yu mucc ayib, plateau yu rafet. Ne la ku bëgg lu baax, bëgg lu rafet, ñëwal seet si ñu seen boutique Touba Ndigal. Ah, mooy jàmm ji de. Boo fi bëggee ñëw, ñëwal ba marché Ocass, marché Frod, gérant bi nekk Mame Goor Meng ak Abdoulaat, wala nga woo ñu ci numéro yi. Jëlal bu dee numéro Mame Goor 77 857 10 00, 76 527 03 23. Bu dee numéro Abdoulaat 76 757 65 76. Seen cuuraay Touba Ndigal.
Lay lay la la, Maam Seera Faal, yaay Baabul Muridina. La ilaha illallah, Maam Seera Faal, yaay Baabul Muridina.
Ci jotaay bii ak dolli ko dana jafe ci yow.
Dëgg la.
Bis Sëñ Tuubaa, bis bu set mën na la indi lu bees.
Waaw, dëgg la.
Bis bu set sa njëbbal mën naa yeesaat. Comme ni muy nekkee ak yeesalam, saa su tollee fenn la ma waxoon si ñoom sut ne ko koo fi gis mu kaalaw la mu yor ba kaalawoo ko ba ma ci jotee ci sama ndigg laa ko takk ne fa ma jëm àgguma fa.
La ilaha illallah.
Moo tax yaa rabbi yaa rabbi yi daa bukkut ak yan xaadu lii naajeetahu akramtani. Ñi nga fi gis ñëpp ñi suñu gan doon wax ñii, koo ci gis yaa rabbi inni asaluka an yeta nangam rek ngay dégg. Waaw, waaye wa alihi wa sahbihi yaa man jaxal xatti ka xidmatil xiyaari fan jaxal fan salak in xate fastanaar. Yooyu ñi kenn ñemewu ko wax, kenn ñemewu ko wax. Te loolu lépp nag dafa duggaat ci biir doon gi mu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërëm mbindeef yi. Ndax lépp lu Sëñ Tuubaa, lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def rek, Sëñ Tuubaa jaar na ci. Ndax kooku timoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jees ji te bëggoon koo lor, nga xool naaji sëriñ bi.
naaji
Te loola bari na nettali yu bari yiñ koy nettalee. Te naaji ku ne xam na ne moog sëñ bi képp buñ jëflante woon ci saayir, sëñ bi mën na koo def la mu koy def. Waaye sëñ bi bayit yam bind jox ko teel na koo xamal kon lii xew. Bayit yam bind jox ko ne ko dee ko jàng. Mu ñëw takk ndiggam nekk ci biir kër gi, te loolu mi ngi am ci kër yi ba léegi. Ba léegi jógu fi.
Borom xol bu gumba.
Moo raw borom xol
Moo raw borom xol
xol bu fet, borom xol bu gumba raw borom gët yu
borom gët yu fettagul. Waaw. Sëriñ bi xam gëm xam ne am na luy xew te bëggul mu lor ko, moo tax mu yëkkati bay yooyu jox ko. Ba noppi tegal ko ca nag ay saar yu mu war a wax. Kon yërëm googu mu yërëm mbindeef yi moom Sëriñ Tuubaa, nafaxani boobu yan faxul waraa jooju mu wax, ak irham jamihal waraa jooju mu wax, jaw fal faraa lil waraa jooju mu wax, waraa waraa yooyu sëriñ bi xëyul xëy rek wax ko.
Dëgg la, am fu mu jaar ba
am fu mu jaar, jëflanteeg boromam ba boromam xam ne kii mat na liñ koy doyee, mu jóg a jël loola jox ko. Kon bu ak nay nekkoon ci moom ak dese mbaa am ku muy xeej ak ku muy xool, kon mat googu suñ borom doo ko def ci moom.
Dëgg la.
Waaye xam gu mu xam ne loxo bi lu ci jàll, lu ci jaar rek jàll, moo waral lu mu fab lépp teg ko ci loxo.
Dëgg la, dëgg la.
Kon Sëñ Gana, li nga fi wax nii mën na suta wax.
Alhamdulilah.
Lu ko weesu. Te jàpp naa ne su ma duggee ci biir koo sa bëgg koo saraa, mën naa gën a
Moom kay la ko saraa, ndax man Kilifa yaa ngi may woo ci kër sëñ bi.
Waaw, dañuy tënk sax.
Waaw, Dañuy tënk sax.
Day mel ne waxtu Waaw.
bàyyi ko moom mu continuer ma.
Déet, fi nekkee moom dama jàpp ne yëf yi fi ne nii moom, man li ma waxoon rek laa def.
Dañuy tënk sax, waxtu
Dama ne woon bu ñëwuma fii, wax naa ko ñoom ñëpp nee naa Waxtaan damay ñëw ngir bu waxee ba àggal ma ne man de dégg naa ci wax ji nangam, waaye benn baat bu ma fi war a yëkkati amul.
Yow murit nga yow.
Dëgg la.
Ndax wax moom jariñ rek lay jariñ. Waaw, te man dama bokk ci ñu koy déglu.
Waaw, yow nag ku toog ak yow faaw mu branche lew. Am na ñoo xam ne boo leen xoolee rek, jàkkaarloog ñoom rek, ab soññi lay doon.
Dëgg la.
Da am na damir buy yëng bu nekk ci sa biir boo xam ne dafa am lu koy taal. Fi ne bari na koo xam ne am na xaal ba muy nekk, ñami toogandool ñooy yëngal loola ci Ñooy yëngal xaal boobu, ndax bokk gi pas-pas bee koy waral.
Ñooy yëngal xaalam.
Dëgg la, dëgg la, loolu feeñ na ci. Waaye teewul nag Sëñ Tuubaa moom, damay wax ne si Muntaxa Basiiru mii, xam nga ñëpp ko yéem ci fi mu ne, waaye yéemewut ci sëñ bi. Fam nekk dafa wéet, moo tax mu yéeme, waaye fa la ñëpp war a nekk. Man Sëñ Tuubaa li ma jàpp mooy foo ko Sëñ Muntaxa teg, Sëñ Tuubaa weesu na foofu.
Dëgg la.
Ndax bis bu set Sëñ Muntaxa ci boppam, bis bu set Sëñ Tuubaa won ko ci boppam lu mu ko wënutoon démb.
Dëgg la, dëgg la.
Kon sëñ bi amul place. Ndax nee na Sëñ Sut Jaxate, koo fi gis mu liggéeyal Yàlla ba Yàlla war ko jox garaat, ñu war koo jox ab médaille am, nee na da nga yaakaar ne ñi fab rek tapp ko ko. Déedéet, am sutu daa am nattukaay goo xam ne ñu ngi ko ciy natt. Bu ca duggee ñu natt ko, bu feesee nattukaay ga ñu jox ko garaatam, bu ko feesut mu dem liggéeywaat. Daan waaye am sut man bi ma accès ci ñu war maa natt, sant naa sama borom foofu bu baax, ndax dañoo indi nattukaay yi, man maa xaj ci nattukaay yi, waaye nattukaay yi xëjut ci man.
La ilaha illallah.
Maa moom ci boppam xëjut ci biir nattukaay yi.
Nattukaay yi xaj ci moom.
Nattukaay yi xaj ci moom, nga xam day yóbbaale biir nattukaay, waaye moom nattukaay yi xëjut ci moom.
Kooku moom mbaa moom la rogaraat dañ ko.
Kon kooku yaakaar naa xuuf baa googu Duggaat na ci biir.
Waaw, dëgg tubaarkalla. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Amsa.
Kon li am solo rek nag te mat a bàyyi xel, te suñ gànna wax ko léegi, mooy ñun suñ bopp ñu xam suñ bopp. Ku sa bàyyi doon gaynde, boo mënta doon gaynde war ngaa xongali bët ba ñu xam ne am nga yéene ja.
Ndeysaan.
Ñun du yoon, du as gor, du gor ci ñun ñuy gam-gamlee Sëñ Tuubaa kenn.
Du ngor, waaw.
Ah wallaay.
Ndax koo xam ne boo ko yemalee kenn it, bis dana ñëw ñu ne la yemut ak moo kenn, bokkut ak kenn ci am mbind, ci ay wax, ci ay jëf, ci defar nit. Te sëriñ bi comme mas a téye ci këram 10 at wala 20 at, wala mu téye la 3 at wala 4 at, moom mu téye la benn fana yam ci moom. Lim lay defal aju ko ci 10 at ak 2 at. Danaa la jox ma satala gee nga jox ko ko ci biir satala ga nga ko jox mooy ngërëm li. Am na ñoo xam ne bu leen téyee ab diir doog leen a bàyyi, daa noppeegul ci ñoom ci bu leen joxee lam leen a jox, bu génnee weesaguñoo yàqu, mu téye leen bañ noppee yàqu, mu doog leen a bàyyi ñu dem. Noonu la doon def. Te wasaare gi wasaare njariñam li mooy képp comme defar danaa la boo demee barab sàngam te tund wa nga nekkoon ne fa te nekk fa nii ma la waxoon, képp ku ma xeemem jub si ma, bu ñëwee ci yow boo soppiwul saw doxin, bu ñëwee ci yow la yem. Loolu mooy tax li nekk ci moom bu ko defee ci nit kooku, bu ñëwee ci yow, ci yow la yem. Boo ko xoolee ci ku mel ne Sëñ Sohaybu ak Sëñ Amsatu, Sëñ Sohaybu moom jàppoon na ne nee na kilifa gu gën a kawe Sëñ Amsatu amul. Waaye keroog ba mu ànd ak moom ñëw ci sëñ bi, Sëñ Amsatu ñëw ba ci kees gu njëkk gi, mu summi garaam bi mu soloon, jóg ko ci suuf, jël kaala gi mu kaala woo woon takk ko ci ndigg ba mu ne fiit te duggagul ci kees gi. Sëñ Sohaybu bu tàmbalee waaru, man jàppoon naa ne kii amul kenn ku mi màggal, dañ koy màggal rek, kii mu jëm ku mu war a doon. Nee na bi Sëñ Amsatu duggee ci keesu sëriñ bi, xamagu fu sëñ bi féete, waaye mi ngi raam, nga xam ne taata àgg suuf di raam, xamagu fu sëñ bi féete. Nga xam ne bi mu nee gees na seen sëñ bi mu xëy mu doog a daam wuti ko, ba mu dikkee bu jub ko joxu ko loxo, siggiwul xool ko, daa def nii rek, foofu ñaar loxo yi teg ci suuf. Nee na ca la nag kii nag kon mooy ki ñëpp doon wër. Ginnaaw si Amsatu mën a def ci moom nii, kii kaneen la. Nee ne suut si Isaa Jénn ñëw moom it gàccoo sarwet bi ñëw ci sëñ bi, moom it def noonu si Amsatu def. Waaw Mbàkke rek la doon dégg, nee na waaw Mbàkke, waaw Mbàkke rek, amul la lu ñu wax lu sëñ bi wax, waaw dégg nga ko, waaw Mbàkke, mu gi arrière ak génn. Te kon kooku Sëñ Tuubaa li Sëñ Muntaxaa di wax naan ab yonent yëbu ko, malayka yëbu ko, loolu mooy li wér. Tey ëllëg yemal xiyaar léeg-léeg da ngay toog gis ay bagages yoo xam da nga naan ak a neexoon ñu lal dénd bi rek kii fii kii ba kay génn génn. Kon Sëñ Tuubaa moom saa naf xin bi laa dara
Dëgg la.
Te it yërmaane ji fokk takk wees nee woon na si Amsatu Jaxate, loolu ñuy wax ak coxor, loolu ñuy wax fayu, bu ma sama borom joxoon ndigal ma dem ca tubaab yi defe ko, danaa ko wax coxor gi nekk ci nit ba mën a fayu mu def ko ci man, ndax awma ko.
Ci Yàlla.
Loolu la waxoon Sëñ Amsatu, ku ma munta jariñ bala. Kon sëñ Gana, waxtaan wi am na solo.
Tubaarkalla, tubaarkalla.
Kawe na lool itam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Bëggoon nga génne lu baree bare lu war a génn.
Ah, ndeysaan, ndeysaan.
Ma waraloon sama kàddu sax mënoon na ci bañ a jóg.
Ndeysaan.
Moo tax bëgguma dugg ci benn juge wala may wax dara. Bu fekkee dañu bëggoon a jariñu, mboolem gaa yi fi nekk nii ak ñi koy seetaan, bu fekkee njariñ rek lañ bëgg, li nga fi wax doy na sëkk njariñ, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Su fekkee dañoo bëgg toog nii nag di xawaare ak débat moom, ku ne mën ngay ñëw toog fii, waaye li nga fi wax nii kenn du fi wax lu ko kawe.
Dëgg la.
Te it wax ji tege na ci yoon, murit bi gis na ci boppam, saay-saay ba ne fee itam gis na ci boppam, ki nga xam ne itam daa amut taxaaratul xal bi ak mbañ nekk ci moom, xam na boppam, jël na wàllam ci wax ji. Sëñ Tuubaa moom muuraake la rek. Xam nga gaa yu baax yëpp li ñu wuuteeg Sëñ Tuubaa, ñi bari dañoo dem ca suñ borom, suñ borom ubbi benn porte rek ñu gis fa dugub, suñ borom ne lu ngeen bëgg, ñu ne ko dugub, ñu jël dugub yóbbu. Ñooñu bu ñu ñëwee fii loo leen wax ne Yàlla am na ko lu dul dugub, dañ naan amu ko. Kee dem fee ca boromam, borom ubbi buntu porte boo xam ne kemb fa nekk, gerte kemb, bu ko jëlee ñëw danaan Yàlla lu mu la wax leen am Yàlla am na ko lu dul kemb, danaa la waxu dëgg, man dem naa fa waaye kemb rek la ma wat. Ka dem fee itam suñ borom won ko suukar, kooka bu demee ba ca suñ borom, bu ñëwee fii loo ko wax ne ko Yàlla am na ko lu dul suukar, danaa la amu ko.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nag ba mu jàkkaar ak boromam da ko ne muuraake laa bëgg.
Muraake daa mel ne moo boole lépp moom.
Muuraake dafa boole suukar, boole gerte ak dugub.
Dugub. Waaw, dëgg la.
Léegi nag Sëñ Tuubaa mu fekkee daf ne maa jiitu, néewul maa def kii ji, moom daa am ku jiitu jiital ko la wax. Antal muxaddimu, xam kooku mooy Allah xaddim nii, loolu kenn muñ dara. Antal muxaddimu xaddim nii xunaa waxadan xalaa kasirin min axyaar Yàlla
Cë.
rasaqtanil xajja tayyan anta muqtadiru mahal jiwaari wa sawrin fii ka Yàlla. Kon ki mën a def loolu nag mooy Yàlla mi nga xam ne moom la soob, moom la soob mu def Sëñ Tuubaa ni mu def. Képp ko am li Sëñ Gana doon wax ni ku ci am xalaat da ngay fexe noo gisee sa borom nga wax cee moom.
Doy na sëkk de.
Waaye Yàlla noppi na ci.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa moom ba ilaa yawmi diini
Dëgg la.
Jërëjëf.
day gën a kawe. Darajat yi taxloo wala seetam xafit man naxaa minal waraa xafit.
Dëgg la, macha Allah.
Ba ilaa yawmi diini doo gis mbaa nga dégg mbaa nga xam mbaa ñu wan la ko mel ne Sëñ Tuubaa amul, dut am ba ilaa yawmi diini.
Tubaarkalla.
Yàlla nañu Yàlla boole defal tawfeex.
Amiin, amiin, barke Jërëjëf.
Sëñ Gana ñu ngi lay sant, waxtaan wi am na solo lool.
Jërëjëf.
Maag sëñ Mbaye Thiam mii ni ñuy ñëwoon taaral jataay bi rek, waaye waxtaan wi ñoom ci kaw nii dañoo wax ay nit, waaye ñun ci suuf rabboon nañ ko.
Waaw. Waaw. Moom kay
Bi nga déggee ma koy dee ci suuf, maa ko ne lu ëpp ci waxtaan wi ak laaj yi na nga ko laaj wax ko, te lépp luñ ci jublu mooy jariñu ak itam wane ni maanaam ñun daa am nu ñu Yàlla bindee, daa am nu ñu Yàlla bindee. Yàlla ñu Yàlla musal ci ñàkk nangu dogalu suñu borom.
Ndeysaan.
Waaw, man ne maa ngi waat ci Seexul Xadim ak Sëñ Abdu Lahat mi amul lu mu doom, li Yàlla dogal ci yow nangu naa ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wallaahi lancé nangu naa ko, te wàññiwu dara ci li ma mel man.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, nit ñi dañoo bari de, ku ne mën nga ciy jël li nga soxla.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa yi waar wi daa yaatu lool, ndax bi mu ne likkun bikun sàmmatan waccal ma sayri saa bi gaa yi ne ñokket jóg, bi gaa yi ne ñokket jóg, dana leen yéen xam nga tey sëñ Ba Gana Sëñ Tuubaa ko no ci baat maa ngi jégalu ci baat waaye ku intelligent la, ndax ba muy dem maami ku ne mënoon na koo topp, mu ne ko ŋàbbal ma satala gi wala der bi, su ko defoon tey jii kenn du dégg.
Coow li bari lool.
Koo wax mooy la man nag sëñ bi bi muy dem sama maam lay ŋàbbaloon satala gi wala nangam, waaye ñëpp dana leen xur wi daa lëndëm te dégg yi metti, te yéen da ngeen a woos, toog leen fii ci taatu garab gi xaar ma defar leen fa njarum soow, ñu nekk di naan, mu dugg ci xur wi, moom képp dugg ci xur wi, liggéey liggéey bi, togg mën a gi, togg ko ba mu ñëw. Bi mu dikkee teg ko, am na ko ñu bari ñoo xam ñu ngi doon wax naan bu sëñ bi ñëwee doo lekk, kii naan ko doo ci mos, kii naan doo raxasu. Bi mu dikkee dana ko sa loxo set, bisimilah, amul ko sant Mbàkke, ko sant neneen. Kon cër bi ngay am ci Sëñ Tuubaa boo koy wut di ko am.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla moom tëjul ay buntam, Sëñ Tuubaa it nee na ko ŋal. Kon lépp looy bëgg, li ñu war a def ñun murid yi, bokk ci jamiix ak Sëñ Tuubaa. Bu Sëñ Tuubaa ne jamiix rek nga dugg ci biir miim nga gaaw, boobu ne wal tudu xilil jamiixa gaawul dugg, yaa rabbi xalil muridiina maha duggal. Soo ko defee ginnaaw nee na ci jikko ji li Sëñ Gana doon wax rek, tënk ci tënk gi mooy bokk na ci doon gi mu doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa wax ne képp ku ma tooñ bala ngaa yëg ne danga maa tooñ jéggal naa la.
Jéggal naa la.
Lu Loolu jikko ju rafet mënu ko weesu. Ku ma tooñ bala ngaa yëg ne ak tooñ la rek jégal naa la. Daan ne murid yi li tax ñu bi ko naar bi laajee ne ko lu tax ñu fonk la bëgg la bëggin goo xam ne ak niñ bëggante ci seen biir, mu ne ko dama leen a boole luñ bokk luñ séddoogul.
Ñu sa dugg.
Te li fekk ñi nga xam ne dama leen a boole luñ séddoogul dañu bëggante ci seen biir. Kon murid yi dañu war a boole mooy fexe ba boole suñ bopp, bëggante ci suñ biir, jàppante ci suñ biir, di yëkkateendoo di tegandoo. Kenn ku nekk lu waaye am ak cër bu waaye am nga nangul ko.
Nga yële ko sax.
Loolu bu ñu ko defee rek lépp lépp baax.
Macha allah.
Yàlla ñu Yàlla boole dimbali, defal ñu tawfeex, yàggal fi suñu sëriñ bi baax bi, suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko ci barke Sëriñ Tuubaa ak suñu am soto ak suñu soño boog suñu eblaat, suñu borom yàggal ko te yëkkati ko, yëkkati ay mbiram, musal ko ci am ndog akum ndam
Tubaarkalla. Jërëjëf. Amin, amin, barke borom. Amin, barke borom Tuubaa. Amin, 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 barke Cheikhul Khadim.
Sëñ Bay santaaleel ma ñëpp.
Amin, barke Sëñ Tuubaa.
barke Sëriñ Tuubaa. Yàlla ko Yàlla def barke
Amin. Tubaarkalla
Santaaleel ma ñëpp.
asalaamaaleykum.
Yow santaaleel ma ñëpp rek.
sëñ Gana, xam naa kon.
Waaw.
Jërëjëf sëriñ Hamsatu, jërëjëf sëriñ Gana ci waxtaan wi. Day mel ne murid yi kenn doyalut, waaye Sëñ Tuubaa moo yaatu, moom kenn mënu koo jeexal, kenn mënu koo jeexal ci waxtu, kenn mënu koo jeexal ci bis, kenn mënu koo jeexal ci at, kenn mënu koo jeexal diirub jamono. Moom Sëñ Tuubaa mu du jeex. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon teewlu jotaay bi ñëpp, di sant bu baax ni ko sëñ Hamsatu waxee léegi, sunu sëriñ bi nga xam ne moo taaral jotaay bi, di sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Abdou Lahad mu sëriñ Souhaïbou, di murabbi ruuxina, di ko xam ne ñun ñii di wax lu ne ci ñun rek moo ko ci def. Ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax te di ko ñaanal sunu borom gën ko fa yàggal te gën a yokk ak wéram ci barkeb Cheikhul Khadim ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Kon mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi doon teewlu ñëpp, li mooy seen jataay bi ñu leen indiloon tey, di jataay bi mujj ci koor gi, ñu doon waxtaanee Cheikhul Khadim, àndoon ci ak seen site internet yi di TH TV, Waarwi TV, Leeri TV, Xidma TV, Asna Khadim ak ABS Pro. Di sant bu baax a baax nag ak a jaajëfal bu baax sëriñ Abdou Lahad Ndiaye mi nga xam ne moo li ñuy wax sponsorisé jataay bi diiru bañ ko tàmbalee ba nëgë ni ñu di ko defee fii ci barabam, mu di ci toggoo coono yu baree baree bari, doon bàyyi faalu liggéey bi. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ak mucc, gën koo defal ay xéewal yu yaatoo yaatoo yaatu ci barkeb Cheikhul Khadim. Kon ñu ngi leen di jox dig daje incha allah ci yeneen jataay. Ñaan suñu borom defal nu tawfeex, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci, def nu dëgg-dëgg taalibe Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa nangu na sunu taalibe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.